Barke borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bii di Touba, ci loo xamante ni bii mboolem presse bu Sénégal dañoo sàkku ay leeral yoo xamante ni bii dañ ko bëgg ci Serigne Bassirou Abdou Khadre mi nga xamante ni bii moo yor kàddu xalif général kullu murid, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu bëggoon nag am ay laaj yoo xamante ni bii ku ne xam na ni màggalu Touba jub si na, ay fan moo ci des. Ñu bëggoon sëriñ bi andil ñu ay leeral ci yenn ay laaj yoo xamante ni bii taskatu xibaar yi ci Sénégal ñoom ñoo ko sàkku. Loolu moo waral ñu ànd kook ñenn ci ñi nga xamante ni bii am nañ ku leen teewal fii ci Touba ngir ñu fas yéene indi ay leeral ci loo xamante ni bii ay laaj la yoo xamante ni bii dina yokk suñu pasteef, ay laaj la yoo xamante ni bii dina yokk suñu gëm-gëm ci Serigne Touba, muy ay laaj yoo xamante ni bii dina yokk nan la ñuy gën a fonk dëkk Serigne Touba bile. Kon Serigne bi, laaj bi nga xamante ni bii dinaa ko laaj mooy: Serigne bi, dañu bëggoon nga baaxee ñu tuuti ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, digganteem ak boroomam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi tedd yi, bokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi di weeru Muharram, nga xam ne ci la atum jullit yi tàmbali. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqati muridiya, suñ borom yàggal ko fi lool, dëgëral taxawaayam ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa te génn ko lépp, suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu àggale ko na nga ko bëggee. Lii itam laaj naa ko ci ndigal démb, leeral ko li ñu war a wax lépp, mu joxe ci ndigal. Kon li ñu bëgg wax lépp ci ndigalam lañ koy waxee. Dégg nañ itam kàddu yi nga xam ne laaj nañ ko. Kon bi ci jiitu, ni moo ko daa faral di waxee rek, dafa nekk aada ju rafet, muy loo xam ne itam kenn waru ko ëppale sa bopp, ndax at mu jot ma fàttali ko ak Cheikh Mouhamadul Fadil daana ko may ñi nga xam ñoo yëngatu ci presse yooyu jamono télévision amagut, ñu di ko laaj moo leen di tontu. Te ñoom luñ def rek du tënku ci jamono ba àdduna tukki rek, loo gis ñu def ko mooy aada ju rafet rek, loola lu war a mën a sax la. Kon laaj bi jiitu ci jëmmi Serigne Touba ngeen laaj, ñu wax ci tuuti ci jëmmi sëriñ bi Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne suñu yaakaar jëpp génn ko. Kon sëriñ bi mbiram ni ñu koy waxe rek géej la. Géej nag boo ci dugg, boo ko jàkkaarloo moom doo xam fooy tàmbalee, doo xam dangay ne ca tefes gële wala fële. Ku ne it mën nañoo bañ a gisante. Sëriñ Tuubaa noonu la ko suñu Boroom defal ci mbiram. Booy waxtaan ci moom it dooy xam fooy war a tàmbalee. Waaye li ci ëpp solo rek muy genn wet goo xam ne danañ ci indi tuuti tey fàttaliwaat ko, ndax wax luñ fi waxutoon rek mënta am. Ndax alquran boo gisee muy tudd wazkur fil kitaabi Ismail, wazkur fil kitaabi Idris, wazkur fil kitaabi, yooyu ngay dégg mu koy tudd mooy fàttali, ndax doomu aadama dafa bindoo di fàtte, kon faaw ñu di ko fàttali. La wàccoon ci alxuraan ba nëgë ni it moom la ñuy fàttali. Hadiis bu bees it amatut, mbindum Sëriñ Tuubaa it amatut. Kon lu ñu fi wax rek lu ñuy fàttaliwaat lay doon. Sëriñ bi nag fi mu dikkee ci jamono booba ñëpp xam na ne fekk ne lislaam tumuranke tumuranke na ci na ko rasulullahi waxoon ne bada al islaamu xariban wa sayaudu xariban. Sëriñ Tuubaa dikki ci Contexte boobu yi boobu fekk na yéefar yi not jullit yi, kéefar di bëgg a daj àdduna, rawatina Sénégal. Nasaraan yi ñëw ngir noot nit ñi, jël seen koom-koom, rekki seen ngëm, soppi seen aada, soppi seen culture, jëmbat ñoom li nga xam ne moom lañ gëm. Sëriñ Tuubaa ne dikk def li ñuy wax xatiyaatu. Xatiyaatu ci day naqaree firi ci wolof, mooy indi leneen, mooy rupture ngeen koy tuddi yéen. Sëriñ Tuubaa loola def, indi li ñuy wax li badil. Badil it mooy lu ñu watee, boo ko doon firi ci tubaab, ndax baat tubaab bi dama koy moytu, mooy li ngeen tuddee alternative. Ndax koo bàyyiloo dara faaw nga jàppaloo ko dara. Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee ci loolu nag, fekk suñu borom ci ni mu ko dogalee, Yàlla rocci doole àdduna ci loxoy julli ji jox ko yéefar yi. Sëriñ Tuubaa ci waxtu wala dikkee ci kaw suuf. Bi mu dikkee nag, suñu borom lim ci jubloon mooy di xool nit ñi ba xam dañuy dellu ci gëm Yàlla ak xool ëllëg fàttali ko loolu, wala dañuy topp tubaab yi ba rekki ko seen kéefar. Sëriñ Tuubaa ci waxtu wala dikkee. Bi mu dikkee itam mu indaale lu yees, lu yees loo xam ne nekkut luñ sos, dafa fekk ne ko suñ kilifa gu baax ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax woon, yoon wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jaaroon moo far, mu ñëw gajj gajj ba yeesalaat ko ne yoon waa ngi, ku bëgg a dem ñëwal, ñëwal ñu dem. Bi muy dikk itam dafa jug rek jëm ci yoon wi, ñu am ndigalu suñu borom itam woote. Bi mu wootee itam, ndax li ñuy wax théorie ak pratique, xamu nu ñu koy waxee ci wolof, mooy li nga xam ne dañ koy jàngale ak li ñuy jëfe dafa bokkut. Mooy boo ko noon natt iman, islam ak ihsaan. Ihsaan lu ñuy jëfandikoo lay doon. Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee, huwa allazi ba'asa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Baatu tazkiyatu boobu foo ko fekk rek mooy tasawuf. Sëriñ Tuubaa loolu la ñëw ngir indi ko. La ko jëkk nag, Maam Mor Anta Sali ku ne xam na ne yoroon na daara di jàngale. Loolu kon mooy li mu fi fekkoon, mooy théorie bi. Sëriñ Tuubaa nag pratique bi mu woote mooy li ñu fi indi tey, muy jébbalu. Ndax jébbalu mooy jaayante, jaayante ak jébbalu. Ndax jébbalu gone du ko def, ndax ki toll ci 5 at, 6 at, bàyyi ma ko yóbbu ca daara ja. Kon day mel ne la muy def coobareem yóbbu ko ca. Bu weesoo 15 at jëm kaw nag, loolu jébbale amatu fa. Moo tax booy ñëw ci sëriñ bi ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira, yaa jébbale sa bopp, loolu mooy jaayante. Sëriñ Tuubaa loolu la indi muy lu yees, indee ko foo xam ne itam da ci am digg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da ko ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Ñii ma la booleel nga nekkoon ñoom di leen jàngal yoon woowu, bàyyi ko te indi tarbiya, mooy li ñu fi indi tey, mooy li indi yoon wi fii tey. Bi ko Sëriñ Tuubaa wootee itam, Cheikh Mouhamadou Bachir junñu na ko teere bi, nee na fa zahabal jullu wa baqiyal xullu, ña ci ëpp dañoo dem ndax boobu miinuñ ko woon. Ña amoon ak dogu nag ak ngëm ak am tawfeex suñu borom ñëw ànd ak sëriñ bi ca xamaguñ li ñuy wuy si lu mu doon. Lu yéeme am ci nag, ndax bi sëriñ bi wootee 40 nit Yàlla yi nga xam ñoo ko njëkk a topp, njëkk a jaayante moom, ñëpp ay boroom xam-xam lañu woon, ñëpp ay kaang fóore lañu woon, ñëpp itam fu nit doon àgg ci diggam ak boroom nag àgg nañ fa. Sëriñ Tuubaa kon loolu la ko suñu borom defal, mu defar ñooñu nag, yabal leen, kenn ku ci dem defarewaat, sanc ay dëkk ba yoon wi agsi fii tey. Danaa ci nettali jenn wax ak Cheikh Ibrahima Fati daa waxoon ne Sëriñ Tuubaa may gi de li muy rëy rëy, bu dëppootoon ne jikko ji ñett ñi du ñëw: doomi soxna yi, ceddo yi, doomi soxna yi ak ceddo yi ak bokki boppam yi. Nee na doomi soxna yi lépp lu nit di jàng ci lu baax ak xam-xam, xam nañ ko ba wuteetuñ ko fenn.
Bu dëppatoon jikko yi du ñëw. Nee na ceddo yi itam bu dee wàllu àdduna wut nañ ko ba am ko, kon wutatuñ ko fenn, ko jikko jëlee nañ de. Bokke boppam bi itam nee na nit lu mu baaxle baaxle ay bokkam duñ ko gis, kon bokkam yi jikko leen indi. Suñ borom defal ko ci lu mu mës defal kenn, mooy woote ñi gën a sës ci yow di say bokk nongu la doon say taalibe. Kon Serigne Touba loolu la ko suñ borom njëkkee defal, mu jël léppam nag jox ko suñu borom, nanguwul dara luy nuru shirki bokkaale. Boo xoolee xasida yi ba mu jeex, sëriñ bi li muy tagg tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci suñu borom la koy delloo. Ku ko doon lim ci bayit yi dee bari, waaye xasida tawxiid yi fu mu tudde rasulullahi ak may ga la muy rëy rëy, julli ci yéen, julli ci moom, tagg ko, kañ ko, lépp da ko delloo suñu borom. Kon dafa jël léppam jox ko suñu borom, jël léppam jibbal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ne salaatu sitta bi mataxi sitta taatihi batta ma atisaay. Dafa séddale woon at mi, lii day julli ci rasulullahi, lii mu ngo du ko tagg. Kon li mu doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp génnut tagg ko ak kañ ko ak sant suñu borom, wax ak màggam, yëkkati ko, wax dara jàmm. Loolu mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. Suñu borom itam fee ci moom xar baax joo xam ne kenn mësu ko am, ndax la ci jiitu rek nattu yim am yi ko suñu borom def mësi suta di dégg ci àdduna kuñ ko teg ci nattu. Tàmbalee ko ca ba ñu bàyyi ko Mbàkke Bari dem ba jaar Ndar la ca xew, Jolof ci Jeewal fa la njëkk a jaar, la ko ci suñu borom wax: iza laqitum lazina kafaru sahfan fala tuwalluhumul adbar iza laqitum fi'atan fasbutu. Ba te fu mu toll rek suñu borom day waxante moom. Mu àgg Ndar, suñu borom xamal ko ne ko: wa id yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka yamkuruuna wa yamkurullaah wallaahu xayru maakirin. Kon moom suñu borom moo ko doon gindi, waaye ci xar baax gi mu njëkk a feeñ ci Jeewal la, ndax nett na ko, ñëpp dégg nañ ko, tubaab bi lañ naroon ak fañ mujj ak na suñ borom nooyale seen xol. Bi ñu àggee Ndar itam ñu àtte ko ngir exilé ko, fekk na sëriñ bi xam ko, bind na ko itam: asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni xunaaka asiru. Mu jox ko Ahmadou Ndiaye Mabéye, ni ko sëriñ Moussa Ka nettalee, ne ko dama lay firndee ne dinaa dellusiwaat. Kon Sëriñ Tuubaa lim def ci moom la jëkkee, mooy ñuy dem di la sànki, yow nga ñi nga bàyyi sa ginnaaw, yow nga leen di ñaanal ak di dalal seenu xel, di leen wax dinaa dellusiwaat. Ci biir loolu dinaa ci nettali ak Cheikh Ibrahima Fati wax na ne diiru Sëriñ Tuubaa dina ci géej gi, leetar bu ko sëriñ bi mas a bind rek lam ko ci wax mooy na seenum xel la, ndax fàttewuma leen. Ci bu doon ak kenn dañ ko xam ne laa war di fàttali ko. Kon Sëriñ Tuubaa may yi ko suñ borom defal bari na bopp, xëju ci waxtaan. La ci gën a yéeme mooy natt bi, ndax dafa wax ne tukki bi li ko waral ca ëzël la ko suñ borom dogale, ndax nee na Yàlla dafa yëkkati lu màgg lu kawe, mooy lii tey lu gën xamul nu toll, dajale mboolem ñu baax ñi, wax leen analee ku ma koy indil, mooy natt bi. Nee na kenn jug, kenn ñemewutu jug dem wuti ko. Nee na suñ borom nag xamal ko moom ci ndimbalam, moo xam ne bu ko suñ borom waxee rek lu mën a am la. Mu xamal Yàlla suñ borom ne ko man de mën naa ko indi, ndax inni xafizun alim. Nee na suñ borom dellanteeg moom, wax ko ab bindanteeg moom, wax ko nattu yi ak waxtoo bi jot. Sëriñ Tuubaa nee na ba àpp ba jotee, dat ba jot, nee na ci laa buur bàyyi kër gi, bàyyi njaboot gi, bàyyi lépp gent ngir dem wuti loola. Loola nag waxoon na ne amoon na daraje xutbaaniya, ndax nee na laata may dem ci géej gi, imaan, islaam ak ihsaan ñëw ma ci nabiyul mursal, ñëw ma ci malakul muqarrab. Waaye nee na dama meloon ne ku nuyu ku amee xetu lat ko lañ. Nee na mu bàyyi xet gi ci sama loxo, Nee na ku ma nuyu ku ne nag wax ma ne ma jox ma la ko, te nee na boo fekk ne ëwma ko. Nee na man kon nag lii ngor ci man mooy ma fexe ba wuti ko. Loolu mooy yoonu géej gi. Suñ borom xamal ko ne ko nag natt bu diis le doon, ndax fii nga toll bariwaana nit ku fa toll xemmeem cëri waa ahlu badri, ndax lu weesu la. Waaye ci dogu sëriñ bi ak xemmeem ko ak bëgg a xeetali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tax moom mu amuk dogu rek ci ne suñ borom roogi di la bindul ba xam lim attan lim attanul, waaye bu ko roogi attanee rek jom ji ak fi du attan ko. Looloo waral mu engagé wu dem liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boobu kat fekk na Serigne Touba seexal na mboolem lépp ci seex yi, sa seex si tey kenn ku ci ne sañ sa dëkk nekk fa ak sa mbooloo, sëriñ bi buur lépp bàyyi ko dem liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te nanguur ku ko ci wétli, nanguur te ànd ak kenn. Astaxlisu li nafsi. Ndax la Sëriñ Abdul Ahad Mbacké waxoon ne ba muy taxaw di ñaan ku newoon ci ginnaawam di ko wax amin sax amul. Muy natt bu diis ñu di ko yóbbu Gabon. Sëriñ bi wax na ne ci biir gaal gi ci laa déggee lu dul li ma ci suñu borom xamal ne Gabon lañ ma jëme. Foofa la tàmbali nattu yi. Bi muy agsi Grand Bassam, nattu foofa la tàmbalee. Nit agsi na ko ndax yaay Cheikh Ahmadou Bamba, daal di jaar ci tur wa ca kaw. Sëriñ bi nee ma ne cel wuyuma ko. Nee na mu ne damaa dégg ñu ne kat sama mbokk diw moo la jàpp, ndax nee nañ lii ci say taalibe bi, nee nañ lii, nee nañ lii. Sëriñ bi nee na bi mu tàmbalee di wax rek gaal gi tàmbali yuuxu. Bi mu tàmbalee ba tàmbali ko sonal rek gaal gi di yuuxu di yuuxu di yuuxu bañ agsi Grand Bassam ñu tàggoo. Foofu la suñ borom ci xarbaax yi mu ko wan ci la bokk. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne azhaba anni llaahu fi Grand Bassam qablu mubarisi wa anni xalbasa. Kon Sëriñ Tuubaa léppam ay xarbaax, ndax ñoom étape buñ ci toll fu ci ne mooy tàmbalee ca Ndar, ndax fa lañ ko njëkk a boole gaynde, ndax lu wér ne sëriñ bee ko nettali, moo ko nettali, archive yi bindu ko. Jàppoon ne dana ko mën a lor, xiifal ko. Xam ngeen la ci xew. Maa ngi koy nettali barki démb ci julli géej gi, Sëriñ Modou Khalifa Niang ñi mu ko nettali ñuy dund fi ne mën nañ 100 nit. Kon loolu lu wér la. Ñu jóge fa jaar Ndakaaru boole keek aw yëkk bëgg mu lor ko. Wa taaratil baqaratu ka anna laha ajniha, sëriñ bi ko bind ci loxoom. Nee na nag wa naaw ba mel ne lu ami laaf. Kon Sëriñ Tuubaa fu ne jaar na fa. État bu julli géej gi ñëpp xam nañ lam ci jublu woon, ndax neewoon na wóoru moon sama bakkan dana del seen déet, waaye nag ndigalu suñu borom li mu ma dénk, li mu digle, gisuma lu jar faat ko ci kaw suuf. Moo tax mu sànni der ba ci géej gi, suñu borom téyel ko ngir xam na ne du sawara mënta lakke, ndox mënta màndal, aw ñam mënta suural, lépp day fekk mu ànd dogalu suñu borom. Sëriñ Tuubaa xam ne rek géej géej lépp suñu borom moo ko bind, te moo tàggatal bato yi yépp ñuy daw ci kaw ndox mi. Kon la téye loolu war naa téye doomu aadama. Mu sànni bi géej der bi ci biir géej gi, julli dellusiwaat. Tubaab yi wax nañ ne bi mu dellusee liñ ko wax ginnaaw accident bu mag boobu bokk na ci seen bind lañuy wax, dañoo wax ne dañ ko ne lii nga def de xame nañ ci ne bu la neexoon du dellusiwaat, xame nañ ci ne jàmbaar dëgg nga, xame nañ ci ne ku amu fit nga. Sëriñ Tuubaa jóge foofa ba àgg Gabon, façon natt bu seenum xel dem teg nañ ko ko. La ci jiitu mooy nee na li ñuy tudde këri fuur tey mooy seli bu yoon lañ koy wax ci wolof, mbedd moo xam dañ koo teg ci digg foo xam ne nit ñi dañ ko rombay dem. Sëriñ bi nee na wërtaluñ moom nekk lu dul am mbaar ca la nekk, taw bi di sotti ko ci kaw. Mu nekk ci natt yooyu diw 7 at, natt yu metti, fu ñu jàpp ne moo gën a metti rek doomu aadama mënu fa dund, ñu yóbbu fa sëriñ bi, mu di ko dëkku, musu ca salit, musu ko jàmbat. La ci gën a yéeme nag mooy liggéeyam yu tedd yooyu yi nga xam ne nee na ca la ma suñ borom setal ci mbooleem ayib bi doomu aadama, Fa la ma suñ borom defee ma mujj ba mel ne ab jant ci yëkkatiku ci liggéeyam bu tedd boobu. Natt bu ne teg nañ ko fa, yóbbu nañ ko ci barab boo xam ne mooy fi ñuy wax Mayumba. Mayumba tey ca la muy firi ci seenu làkk mooy nañ dem seeti ba xam mënees na faa dëkkam dit. Ndax foofa am na ci benn docteur allemand boo xam ne rapport ba mu bind bokk na ca lam ci wax mooy fii ku ñu fi indi ku ne dañ laa war a yóbbu ci yoon, ku fi indi ni ku ne sax yow lañu war a yóbbu ci yoon. Ndax am na ay ngoddu yu fa daa nekk di matt yoo xam ne ku matt sa bakkan du ko nettali. Sëriñ Tuubaa di ko dékku, taw bi du sotti ko ci kawam. Bu demee ba tàmbalee bind foofa xam ngeen jaww jëna bindoo, ndax bokk nañ ci dañ ci jubloon bokkut ak climat bii ñu yóbbu ko fa. Gaalam yi moo koy yëkkati boppam te nangul ko ci dimbale. Kon loolu la fa nekkee, tubaab bi du ko nattu di ko tege diis. Waaye nag suñ borom dogal la ci jëmmam ne saa suñ xëyee Sëriñ Tuubaa mbiram di leen di gën a jaaxal. Dugal lañ ko ci yeer. Sëriñ Tuubaa wax na ne soxna jaaraa fa génne yëkkati ko ne ko buñ gàllankoor sab liggéey. Kon pexe mu sam xel dem def nañ ko fa. Ba ca mujj nag mooy bi nga xam ne mooy zuhuru ahli Badr, mooy feeñu ko ahli Badr. Loolu mooy dañoo dajale ñi nga xam ne ñoo dàq fetal ba mooy am na foo ko sëriñ bi junn ci xasida yi, wahabalil wahaabi fi sulaasa maa yox julal asrata wa thalaasa. Def leen kuréel ñoom ñëpp ñu diiraloon leen jëmmi sëñ bi, ñu tiirente ñëpp faatu. Kon Sëriñ Tuubaa wax ne najawtu min fitanil aadaay is qasadu nii bil madaafi turan wa sakaakin. Kon natt bu sam xel dem teg nañ ko, waaye luñ ko bëgg a teg ci natt rek ni ko doomu aadama yi di yégee ni la ko yégee. Lu weesu xamal nañ ko ne ko natt baa ngi bëgg ñëw, waaye ni ko nit ñi di ko yëg. Léeg-léeg ñu teg ko natt boo xam ne fa mu jug du fa mën a tëdd, fa mu tëdd du fa mën a jug, lépp mu di ko muñ te dara taxut, jëmmam taxut, loolu xettali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax na ne lawla alquraanu wa xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma bittu fi dunya laylatan waxida. Nee na burtoon nag alquran ak liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na duma fanaan ci àdduna génn guddi. Kon xeet li xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek tax. Waxoon na it ne li ko tax a tukki ci géej gi mooy ni mu ko waxee rek, mooy xeet li xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja jëm war am mooy nekk Abdullahi wa Xaadimu rasul. Kon noonu la fa nekkee ba 7 at ak 7 weer yi mat, muy thamaniya xijajan illa qalilan. Ci xam nga ne Sëñ Gaawaan fekk na ko fa, daana ko yónnee waxtu ne ay addiya. Sëñ Mat Lo Dagana fekk na ko fa, ba mu ko fay fekk ma ngi ko fekk ca fi ñuy wax Lambarna, foofu moo gën a métti. Lambarna boobu sëriñ bi ci diggu àll lañ ko bàyyi. Moom bi mu agsee di wër di wër di wër bañ ne ko fee la nekk, bi mu agsee mën na seen jëmmi sëriñ bi, ndax boo fekk ne yi matte ak lii nuroo ki ay fel wër na jëmmi sëriñ bi ba mënta seen jëmmi sëriñ bi. Waaye sëriñ bi saa su waxtu julli jotee mooy noddal boppam, liqaamal boppam, jullil boppam. Bi waxtu noddu jotee sëriñ bi ne allahu akbar, mu seen ne xam ne leen nit la, moo xam ne sëriñ bi mu àgg ci moom. Te loolu mësu ko jàmbat, mësu koo tiisloo. Lim bind ci xaside it lépp mooy danaa dem te danaa dellusiwaat. Kon moom lu mu am ci ndam rek gàcce ñoo ko toll, ñoo ko yóbboon toll na ni, ndax ñoom seen jëm bopp ñoo dem ba bindeel seen bopp, xam ne ñoo juum, xam ne kii dara lu jëm ci mbiru àdduna néew ci moom. Moo tax ci biir loolu dinaa ci nettali benn rapport boo xam ne 1918 la, mooy commandant cercle boobu nga ñu ko booloon ci njaareem musi yu ñëpp dégg nañ ko, muy commandant Arthur Leslie. Rapport bi mu bindoon ci Sëriñ Tuubaa dafa wax ne la def Cheikh Ahmad Bamba quwwatun fitriya, boo ko doon firi ci arab. Nee na Sëriñ Tuubaa am na force bu ko suñ borom bindaale boo xam ne force bi kenn xamul fu mu toll, kenn xamul nu mu jógee.
Kenn xamut nu mu toll. Nee na topp gi ko nit ñi topp itam jéggi na dayo ba xelam doomu aadama mënu ko xalaat. Nee na itam bëgg gi ko nit ñi bëgg nag xiir na leen ci lépp lu mu leen wax rek danañ ko def te duñ ci xalaat. Nee na kon maa ngi wax ne yonent yi ak shuhadaa yi ak ñu baax ñi buñ dellusiwaatoon dañuy ñee Sëriñ Tuubaa ci jikko yi ko Yàlla defal. Nee na jikko yi bokk na ci xam ni woon ab soppe akum noonam. Nee na itam aw yiw lay jëm di ko jëmale ci ñëpp. Nee na ñooñu may tudd muy yonent yi ak shuhadaa yi ak saalihiin yi woo déclaré woon nañ ay guerre sainte te amuñu woon genn wàllu doole ji Yàlla jox Sëriñ Tuubaa ba noppi muy woote jàmm. Kon soosu seere te dañuy wax ne alxaqu ma shahidat bihi al a'daa. Paul Marty ñëpp xam nañ ne bokk na ci ñi gën a màgg ci noonu sëriñ bi, ndax mas a bind ci moom lu baax. Am na ci benn rapport boo xam ne dafa wax ne kii di Cheikh Ahmadou Bamba dooleem àgg na foo xam ne ni muy màgge buñ ci jugut fexe ba freiné ko dana dem ba daj àdduna. Daane nag mbooleem mission bi nga ñu mas a yónni ci Afrique, rawatina diggante Tunisie, Algérie ak Maroc, seenuñ Sëriñ Tuubaa ci mission yooyu ñu daa sant ci ñoom. Fi mu àgg ci diggam ak boroomam itam kenn xamut fu mu àgg. Mu ne mustawa bi muy waxee ci arab mooy niveau bi, nee na kawe na ko kawe goo xam ne ñi nga xam ne ñoo nàmp langue arabe sax xamewuñ ko noonu. Nee na xasaay itam bu tasaaroo ci àdduna fu mu àgg rek mission dana fa àgg. Kon nag bokk na ci li ñu war a gën a xeex mooy nañ fexe ba mbind bu mu tasaaroo. Waaye nag li ci suñ ndimbal mooy lépp ci ay taalibeem jànguñu. Kon Serigne Touba noonu la ko suñ doon defal. Mu dellusiwaat nag ñu yóbbu ko Mauritanie mu àgg naaree faq. Mauritanie dañuy wax ne Mauritanie dañoo wuute ci lépp ba mu des mbiru Serigne Touba. Boo fa demee ña bokk ci at-tariixatul qaadiriya, ña bokk ci at-tariixatul tijaaniya, ña bokk ci at-tariixatul zaziliya, ñëpp a nangul Serigne Touba. Serigne Touba ko fa ma sàmm mu seexal fa ay nit, wane fa xar baax yu bare bari yoo xam ne tey buñ toon toog fii di ko lim duñ xam fu muy àgg. Mu ne fa lu mat 4 at ngir mottali mission bi nga xam ne waroon na koy def ci Gabon. Na mu ko waxee, man zanna zayri xib aami aksasi misla masiri rasa aami jaysasi thabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yakun cheyru aksasin siwa jasa man liya xaada baadu waxda najasa. Cheikh Sidiya mi nga xam ne ci saw bu saaxir si moo taxoon ñu yóbbu ko Mauritanie, ba mu àggee moo njëkk a way Serigne Touba kañ ko tagg ko ne Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Serigne Touba xéewal la gu suñ borom xéewal bindeef yëpp, foo ko Yàlla yóbbu rek xéewalu ñoo Yàlla. Fa alhamdulillahi allasi na'mauhu laa yastatiu ibaduhu ihsaaha. Wayu kiimaane yoo xam ne kenn mënta natt ne xay ba. Dafa wax ne laajkat yi ñi ñëw ci Serigne Touba, Serigne Touba da leen di war xar kanam bu talli ba fa ka annama tu'tihi ma ataaha. Day mel ne ki lay jox ci alal mbégte ma ngay àndal, Serigne Touba buy joxe mbégte moom lay àndal ci ki muy jox. Serigne Touba noonu la nekk ba Mauritanie gépp nongul ko, ba mujj nag moo tàmbalee tasaaroo ci yenn réew yi arab yi. La ko suñu borom doon liggéey loo mat, mu jële fa mboolem lu baax lu fa newoon. Fa la wirdu maaxuus juddoo, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jox ko ko yàq zanan laa man aman jahran, ñu indi ko jële ko fa indi ko ci yéen Jolof ngir man koo isolé ci barab boo xam ne nit ñi duñu fa mën a àgg, ndax ci yéen ba fi ne xam ngeen ne neexuta dem, amutu yoon. Te loolu fi mu toll nii mën na 100 at, te ba fi ne neexuta dem. Ñu ne foofu bu ñu ko fa yóbboo nit ñi luñ jàmbaar jàmbaar ak luñ bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa duñ ko mën a attan. Ñu yóbbu ko fa nit ñi def xelef xelef ba mujj foofu sax moo duñ ko dékku. Sëriñ Tuubaa tàmbali nag di fa defar nit ñi defareen woo xam ne dem na ba Ñoom ñoo xam ne lii bu continuer dana mujj Sénégal gépp daañu defaru, ndax Serigne Touba ñëpp daan leen defar ba ak yàqu weesu ñoom. Ñu jële ko fa indi ko njaareem ngir illa ji ñu waxoon wax ne buñ ko fi indee ñam xas defar jeex na, waaye gone yi cinéma yi ak marché yi dana leen fab bi ba bu ëllëgatee si bi li Serigne Touba bëgg def ci ñoom du ma nekk ci ñoom. Fekk nag foofu la Serigne Touba mbiram di yëkkati ko. Raamu masiri ila Jurbel la daal asasi law aayenoo sirra maa fi sayri ma ramu. Foofee la ko suñ borom wane la nar a xew ginnaawam. Foofee la ko suñ borom wane lam ko daale woon ca Mayumba, ndax ba mu sampee ay bant ci buntu néegam def ko jàkka, gouverneur bi da ko ne fii jàkka mënu fi am, ndax yow dangaa bëgg yàq sama soldaar si. Sëriñ Tuubaa taalif xasida rabbana axrijna min haasihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Ba mu àggee ci la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Suñ borom xamal ko ne nangu naa sa ñaan te dinaa la may ñaari jumaa te benn bi danga ci dëkk sa wet, mooy jumaay Njaaréem ak jumaay Tuubaa. Ka nga xam ne moo ci xoloo gouverneur ba nag suñ borom def mu daal di ñëw Njaaréem. Bi mu dikkee sëriñ borom ko sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko bind ci Irwa Nadim, ñu ànd mu wër ko ba mu jeex. Nee na sëriñ bi ne ko noonu defee ak sama bant yooyee yow mi doon xuloo ngeen man. Moo tax la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké waxoon ne li ma Sëriñ Touba wax ma teg ci sama bët, li ma wax te teguguma ci sama bët laa gën a gëm. Bu ma yoroon kaasu kafe mu wóor ma lii kaasu kafe la, la ma Sëriñ Touba wax te teguguma ci sama bët moom laa gën a gëm. Te booba la ko indi dafa nekk fii ci Daaru Xudoos am koy jàng waccaal bihi daari yakal madina barakatan wal kaabatan masura. Kooku mel ne ko xaw a sikk sàkk, mu ne ko mbaa danga ko sikk sàkk, ci la ko tegal wax jooju. Kon ñu tënk foofu rek ci jëmmi Serigne Touba, ndax sëriñ bi xar baax yi boo ci tàbbee danga dul xam fi ngay tàmbalee ak fi mu yem. Waaye ñu xam ne suñ borom defal na ko lu mës a defal kenn. Ilaya qaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Foo ko làmb ci mbirum Serigne Touba fekk ko fa, ndax nii ko nit ñi nongule ni jële seen lépp jox ko, mu gën a leen seen jëmm, gën a leen salala. Serigne Touba ko jëkk am ci àdduna te kenn amatu ko. Kon Serigne Touba mbiram sant Yàlla bi mu ñu boole moom, bi mu ñu defee tawfeex ñu bokk ci ak njabootam. Te waxoon ne sama taalibe yi kat faggul naa leen lépp lu ma ta faggu, faggul naa leen àdduna alaaxira ju ànd ak xisaab ak teraanga ju ànd ak coono. Loolu ko la ko faggul kon mënatoo ko fay. Kon li ñuy war rek mooy góorgóorlu rek ci ay ndigalam ak tereem suñ kemtalaay kattan, te jël suñ lépp jox ko na te bañ cee desal dara. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne Sëriñ Tuubaa du fecc def saako. Waxoon na itam ne ku ma jox sa lépp ma jël sa lépp téyel la ko, ku ma jox sa leen téye sa leen la ma jox ma defaral la ko. Neewoon na ñi ñëw ci man tam ñaari xeet rek lañ. Nee na ki nga xam ne àdduna ko indi, nee na ak ki nga xam ne àllaaxira ko indi. Ki nga xam ne àdduna ko tax a jóg, nee na Yàlla suñ borom jox na ko ba mu doy sëkk te soxluma ci dara. Nee na nit nag boo ko toppee ngir dara bu la ko joxee wàccoon ak yow. Ki ñëw ci man ngir àllaaxira nag lañ fa bëgg mënal naa leen te dinaa leen ko defal. Loolu nag boobu engagement mosuma dégg. Am na genn kilifa gu mag, ab xalifa général la ci tariixa bu mag, waxoon na nit ne ko Serigne Touba de lii ma gis ci ay mbindam ñu ne moo ko bind, bu fekkee lu wér leen moo ko jëlee ci moom, moom du nawlu kenn, ndax engagement yi muy jël mosuma gis koy jël. Ma ne ko nag la ci gën a yéeme de, mboolem mbind moo gis Serigne Touba bind ko ci ay xar baa xam ne ki mayam mbind la woon moo xam lépp da ko jël bind ko tëj ko ci Yàlla denc ko, waaye soxlawutoon sax nit ñi xam ko. Loolu lu mu doon dee Yàlla diggam ak boromam la. Kon nag xam naa ñu tënk ko foofu rek, ndax yeneen laaj yi nga xam ne war nañ caa jëm, ndax sëriñ bi moom boo ci xasee ba tàbbi da nga dul xamante fi ngay dugg ak fi ngay génne.